Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, tey moom liñ leen indil mooy lan mooy opération Muur Say Cër ak organisation boobu lan moo ko tax a jóg.
Opération Muur Say Cër, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi ko créé fi nga xam ne moom mooy Yëmbal ci banlieue bi. Ay góor ko créé, donte ay jigéen ñoo ci gën a fës. Mu nekk ñaari nit, Ismaïla Sow ak Madior. Mu nekk lu am solo.
Waaw, opération boobu moom bañ koy créé nan la demee woon?
Départ ci 10 000 francs ak benn waxtaan, borom bi subhaanahu wa taala def ci barke bu rëy rëy, ndaxte xam ngeen ne lépp lu demee ci sell rek, borom bi subhaanahu wa taala daf koy wattu.
Loolu moom dëgg la. Opération bi ñaata volet la am?
Ñaari volet la am, moom mooy volet éducatif ak volet social.
Waaw, am na solo. Ku leen bëgg a jot nag, nan lay def?
Daf ñuy woo, ginnaaw bi mu ñu woowee ñu déplacé wu, mu wax ko ay parents am, ndaxte waatul buyuuta min abwaabiha, mënoo ñëw kër jàmbur te fekk parents am d'accorduñ ci. Ginnaaw bu ñu ñëwee, xam ngeen ne ki ngay jox kol mën na ko jënd. Maanaam kol bi nga koy jox, amaana bu demoon ci marché bi 1000 francs, 2000 francs, mu am kol yu bëri. Waaye opération Muur Say Cër, apport bi muy indi mooy encouragement, encouragement, accompagnement, jàppale ko, conseiller ko, mais tamit may ko fit, xamal ne ko lii ndigalu borom bi subhaanahu wa taala la, waroo cee am complexe, ndaxte Yàlla subhaanahu wa taala bu diglee waruñu cee am complexe.
Waaw, ginnaaw kol yuñ lay jox yooyu ak conseil yuñ lay conseiller, waaw, est-ce que opération Muur Say Cër ñoom mën nañ la jàngal, mën nga leen suivre ñu jàngale sa diine?
Opération Muur Say Cër, encouragement bi la gën a insister, jàppale la nga daal di jàng, jox la ay col, fexe ba jàngal la sa diine. Bu la mënul jàngal directement, jàngal la indirectement à travers les réseaux sociaux. Xam ngeen ne ak léegi WhatsApp, Facebook, ñu si bëri ñu ngi jàng seen diine, donte day des, mais au moins nit ñi ñu ngi siy parvenir à lire le Coran, comprendre certaines règles de la religion ak comportement yi nga xam ne islam jàngale na ko.
Waaw, am na solo. Soxna yi, lan ngeen leen di conseiller?
Ñaax leen, wax leen ñu góorgóorlu, daal di topp ki nga xam ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala, ndaxte nit ki bu toppul boromam ba faatu, wax dëgg Yàlla, li mu doon def ci kaw suuf pertement la. Pertement weesuwul nga faatu ba dajeek sa borom, ñu lay laaj lan nga def ci kaw suuf te doo mën a tontu, te doo mën a tontu.
Bëggoon nañ tamit ngeen leeral ñu lu tax soo leen di muuri benn soxna, waaw, ngeen dugal ko ci réseaux sociaux yi. Bëggoon nañ ngeen leeral ñu yéen ban objectif ngeen ci wër, waaw.
Jaar bu muy jaar ci réseaux sociaux yi, yooyu yëpp du nekk wane ku jigéen ki moo ñu siy teel, déedéet, mais fësal lu baax, wane lu baax mu ngi fi ba tey, donte ñu néew ñoom ñoo koy jafe.
Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen. Waaw, bu leen fàtte abonné ci chaîne bi.
Bëgga texe day jaamu borom asamaan, woote jëm ci diine, muñ bépp lor.